Jël li nga xam ne mooy li gën a sacré ci ñun jullit, muy alquran, def ko ci dënnu xale. Defe naa mooy li gën a kawe ci lu nit di def. Xayrukum la xadis bi wax, mooy ki nga xam ne man ta'allama alquran wa 'allama. Kon ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne gannaaw bi mu góorgóorloo ci boppam ba peeg alquran, waaye mi ngi jël taam di ko jàngale, di ko def ci ñeneen. Kon loolu du ndono bu ndaw. Ñu ñaan Yàlla mu oyofalal leen, jàppal leen bu baax ba mag ñooñu nga xam ne ñoo sañcoon lii, fi ñu jaar ba lii am, Yàlla may leen ngeen mën a teg foofu seen tànk, wala sax ngeen am ci lu kawe loolu, parce que ndamu islam la, ndamu Sénégal la. Ndax nit ñi suñ leen defaree rek, ñu mën a doon citoyen bi ñu soxla. Kenn ku ne ci diine gi mu gëm, ndax diine valeur kese la. Kenn ku ne ci diine gi mu gëm, buñ ko ci defaree bu baax, mu doon citoyen modèle, parce que dina xam fu mu war a yem, xam fu mu war a teg tànkam, xam lu ñu daganal, lu ñu araamal, lu ñu sib, mun a xàmme luy farataam ak luy sunnaam ak luy afdal. Loolu buñ ko defee ci nit rek, defe naa nit kooku dina amal njëriñ société am, dina xam fu muy yem ak lu muy def. Kon ñuy am mbégte teew fii, ndax fii dañ fee am cër, ndax daara ji naam sax bi nekk fële sud laa gënoon a miin, ndax fa laa doon fréquenté. Ba may nekk étudiant, damaa ñëw ci dëkk bi nekk fi étudiant. Comme diine nag soxaloon nañu trop, ñu ne bëgg nañu li nga xam ne mooy li ñuy bàkkee Ndar, muy dëkku diine la, dëkku alquran la. Ñu ne kon dinañu fexe ba lañ ci amoon as tuut ñu ñëw yokk ko fi. Yàlla boole woon ñu ak kenn ku tudd Oustaz Tine, Aboubacry Tine.
Aboubacar.
Yàlla boole woon ñu, mu daan ñëw université di ñu seet si. Ma ne ko: "Oustaz, man de damaa bëgg ñëw di jàng si." Mu ne ma: "Kon da ngay ñëw daara ji." Donc saa suñu amaan week-end ay yu flottement yi ñu amul ko, dañ daan ñëw ci daara ji, ñëw ànd ak xale yi. Damay fàttali ko xale yi dañ ma daan reetaan nag su ma ñëwee laal sama ndës toog, ngoon ñu war a tari nag, léeg-léeg affaire bi du xaw a mokk, xale yi di ma reetaan. Waaye ñu am fi 4 at yoo xam ne toog fii ay vacances yoo xam ne looloo ñu taxoon a toog fii Ndar, ñu waroon a mën a ñibbi fa ñu dëkk. Ñu abal ñu fii benn école bu nekkoon entrée sud, école Soumaré, ñu daloon fa. Saa suñu xëyee dem daara ja am lu ñu fortaat. Waaye mu amal ñu njëriñ trop, ndax maa ngi fàttaliku premier jour ma ñëw ci daara ji, ñu ne ma: "Ñëwal andil benn kay." Ma ne: "Waa, lu ñu may doyee kay?" Man kii ma téere bi ma jàng. Ma ñëw, ñu ne ma: "Ah, jot ngaa jàng?" Ma leen: "Waaw." "Foo toll?" Ma la: "Ah, xaw naa sori, dama doon jàng rek di dem." Ñu ne ma: "Tari." Ma commencé ne la dina kaal na laax jàng traditionnel rek. Ma ne, ñu ne ma: "Déet, ci aaya bi nga wax rek def nga ci lu mat juróomi faute, donc il faut ñu reprendre base yi." Nekk kay bi loolu doon firi. Donc maxaarijul xuruuf, règle tajwid yëpp, fii laa ko jàngee ci daara ji. Ba tey su ma taree alxuraan, ñu ne ci oustaz la, fekk du loolu. Def naa fi 2 wala 3 weer yoo xam ne loolu rek lañ ma doon reprendre, règle yi, tanwin yi, fii noonu sakina ngay reprendre, di reprendre, di reprendre, ba tey Yàlla may ñu ñu mën a am loolu di tari alxuraan boo xam ne jàpp nañ ni tollul nag niveau oustaz Diop, waaye xaw naa set tuuti.
Bu ko rawul sax.
Déedéet, yeggul foofu. Kon fii suñu kër la tamit, suñu daara la, ndax foo fortaatoo rek ci alquran foofu moom après sa cosaan lay bokk, da nga fay am ancrage. Jamono jooju fële Xasan moo fa newoon. Dégg naa léegi mi ngi booru Dubai.
Dubai. Bàyyam papa la.
Waaw, moom moo fa newoon nag jamono jooju. Loolu nag frappé woon ñu ba maa njëkk a organisé li ñu tuddee Nuit du Coran Université Saint-Louis. Ma ne woon nag dama bëgg ñu jël ay daara andi xale yi. Jamono jooju nag benn ndongo bu ne woon fële, dama ko takkoon trop, mu takk ma, Dramé. Dramé la santoon, dëkkoon dëkk ko jóge woon Saalum.
Saalum, waaw, Saalum.
Waaw.
Arafat.
Mu doon jàng trop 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 trop.
Dëgg la.
Donc ñu def organiser woon nuit du Coran foofu ci terrain basket.
Moom mi daara jooju la nekkoon.
Incha Allah daañu ci ñëw, daañu ci ñëw.
Donc ñu organ mu doon réussite bu mag a mag nag. Ñu def ko ci terrain basket université. Ñu amoon ñett wala ñeenti daara, bi bokkoon na ci. Def naa Dramé boobu sax moo gagné woon premier prix.
Macha Allah.
Mbir mi daal, loolu moo ñu boole ak fii.
Wallaay dëgg la.
Ñu amoon tam yu ñu ci frappé woon. Maa ngi fàttaliku li may wax nii, année 1997. 97, def naa ñu fi bëri juddooguñu. Mu taw benn guddi, taw bu fort. Man foofu ma dëkkoon entrée sud, benn instant ma génn taxaw booru minuit ci balcon bi. Ndeysaan, ndekete daara ja ndox ma daf faa dugg ba fees. Ñu génne xale yi di leen jële foofu di leen andi fii. Loolu nag daf ma marqué woon, daf ma marqué woon trop. Li ma gannaaw li ma marqué woon ci daara ji, nga xam da nga daan xëy nekk ak xale yi suba ba 18 heures te duñu añ. Ndékki la ñuy lekk, xaar ba 18 heures, bu ñu paree ñu doog a teg bool nit ñi añ. Ma gisoon loolu nag, loolu bokk na ci li saxal suñu yéene ci bëgg a jàppale daara. Loolu moom ci suñu yéene la bokk, parce que jàpp nañ ni ñun dëkku gëm-gëm lañu. Loolu Yàllaa ko def. Ay mag liggéey ci lu rëy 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 ba tey ñun ñëpp ñu mën a juddu nekk jullit. Mu am ñeneen ñoo xam ne beneen diine la ñu bokk, muy diine catholique, waaye fii dëkku gëm-gëm la. Dëkku gëm-gëm nag, boo ko bëggee defar, nit ñi da nga leen di jàppale ci seen gëm-gëm, parce que nit mënoo fexe ba tàqale partie temporelle am ak partie spirituelle am. Boo ko defee rek, nit kooku amatul njëriñ. Su doon feneen, leneen la ñu gëm, ci loolu lañ leen di jàppale. Ñun nag lii la ñu gëm, moo tax ñu am ci yéene bu rëy rëy ni war nañu am ay programmes spéciaux yoo xam ne dañuy jàppale daal daara, dooleel daara, parce que sénégalais boo jël nag, ku ci gën a sàggane diine ba mel ni man, bëgg na doomam su dul sax dara, waaye grande vacances ñu ne yóbbu leen ci oustaz bi nekk ci bopp koñ bi, mu am lu mu far ba mën a jullil boppam. Kon amul sénégalais bu xam ne bañ na daara wala contre na daara. Kon ñu jàpp ni loolu ni ñuy doolelee, ni ñuy prévoir ay budget di ko yóbbu ci santé bi, mu baax trop, parce que nit ñi dañu war a faj, di ko yóbbu ci njàng tubaab bi baax na trop, parce que nit ñi dañu war a jàng, di ko yóbbu ci leneen ak leneen, mbay beeg yooyu. Noonu la ñu war a utee budget boo xam ne pour suuxat daara la, parce que nit ñi soxlee faj ci seen yaram, soxla jàng, soxla lu ñu lekk ak yooyu, noonu la ñu soxlee ñu defar seen ruux. Loolu daal moo tax mbégte bu rëy la ci ñu teew fii, muy suñu kër. Di profité di soññaale dongo yi ñu góorgóorlu ci njàng mi, parce que am nañu chance boo xam ne lu bëri ci ñun amuñu ko. Ñun dem nañ ba am yenn âge yi, jël suñu initiative dem bindu ci ay daara di jàng. Ñoom ñu am chance seeni waajur teel leen jàpp ni leen dem leen ci daara ji. Li tax ñu sam saxal daara suñu kër ñun, dama ne samay doom: yéen da ngeen am chance bu ñu amuloon ñun. Il faut ngeen góorgóorlu teel a mokkal alquran, parce que toujours loolu laytaay la pour mën a yóbbu leneen. Ñu gën a góorgóorlu ci yooyu, te bu mu leen yàqal dara nag ci seen mbirum àdduna. Mooy bu jàng leneen jotee, da ngeen ko jàng bu baax. Loolu ñu leen ciy soññ bu baax, di leen gërëm, di leen sant, di gërëm ñi fi nekk ñëpp di jàngale. Xam nañu mbir mi nu mu mel, xam nañu jafe-jafe bi fi nekk, parce que nu mu tuuti tuuti dugg nañu ci daara ji ay weer, kon du lu ñuy nettali. Kon ñu ngi leen di soññaat, di leen gërëm bu baax, di ñaan Yàlla mu yokk barke bi, yokk wërsëg bi, yokk xam-xam bi, yokk leer bi, lépp ñu jàpp ci daal ba li ñuy mbëbët ci mbir mi, Yàlla may leen lu ko kawe. Jërëjëf, asalaamaaleykum.
Macha Allah, macha Allah, macha.